Hello gars yi, Commando de Baye la. Jamono ji ñu ngi en direct fi nga xamante ni aussi mooy Casamance, Iran, États-Unis, Israël. Ma jox leen quelques informations balaa ñuy wàcc si. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen bëgg bu baax a baax. Xam ngeen am na négociation yu commencé am entre lii di Israël ak li nga xamante ni aussi mooy États-Unis ak Iran. États-Unis ak Iran jàpp nañ 1 à 2 semaines de négociation yoo xamante ne teg nañ ko. Mais yan lan la waa Iran teg ci table pour négociation yi mën a valider wu, ak li nga xamante ne aussi États-Unis teg na ko? Kon Iran, li mu yàgg wax rek moom la wax bi léegi, mooy détroit d'Ormuz bi ci moomeelam lay doon, te aussi da koy subventionné. En même temps aussi base armée français li nga xamante ne américains yi dinañ génn fi nga xamante ne aussi ci région bi. Loolu aussi ba léegi waa Iran ñu ngi taxaw ci loolu par rapport ci négociation yi. Seen arme nucléaire yi, uranium bi, dañuy continuer di ko développer, dañu ko jox li nga xamante ne aussi mooy américains yi. Ba léegi Iran foofu la samp, foofu la taxaw. Leneen li ñu leen di jox aussi mooy Iran dafa exiger Israël ak États-Unis bàyyi bombarder ses alliés. Kon tous ses alliés Iran, que ça soit muy Hezbollah, muy Houthi nekk ca Yémen, muy Jihad islamique ca Irak, tous ces éléments yi nga xamante ne sont des alliés de Iran, Iran dafa exiger États-Unis ak Israël ñu arrêté di leen bombarder. Lii la gars yi teg pour 2 semaines. 2 semaines yi nag mooy ñu xool def éventuel waxtaan, parce que yàgg naa di leen wax ne que Trump instant yi guerre bi da ko commencé dépassé, parce que li mu perte dafa bëri, perte énorme dafa bëri, te gars yi dañoo weñaar carrément loxoom par rapport ak ci guerre bi. Kon donc nag lii rek bu ngeen ko jàppee, war ngeen mën a comprendre dëggantaan li nga xamante ne que Iran a déjà gagné li nga xamante ne mooy guerre bi, parce que ñoom li ñu soxla woon def mënuñ ko def, li ñu bëggoon def mënuñ ko def, li ñu bëggoon am mënuñ ko am. Ils ont tout fait pour anéantir Iran. Bi léegi Iran dese na ay missiles balistiques, ay missiles hypersoniques yi nga xamante ne taxaw na. Leneen li am rek mooy Israël bi nga xamante ne taxaw na di continuer di bombarder lii di Hezbollah. Est-ce que Iran dina d'accord Israël continuer di bombarder lii di Hezbollah? Hezbollah am rôle bu mag a mag boo xamante ne joué na ko ci lii di conflit bi. Est-ce que Iran dina arrêter carrément, bàyyi Israël continuer di massacrer lii di Hezbollah? Gëwma loolu. Kon donc gëm naa ne négociation yi, bu nekkee Israël échec bi nga xamante ne am nañ ko, ñoom nee nañ nag duñu bombarder Iran, waa Israël loolu la ñu wax, mais dinañ continuer démanteler li nga xamante ne mooy Hezbollah. Loolu la gars yi wax. Commando de Baye la, ngeen partager maximum.
Donald Trump nee na guerre bi jeex na. Xam naa yéen a ngi may reetaan de, waaye dëgg la, Donald Trump nee na guerre bi jeex na. C'est mbokk yi, ñu ngi ci àllarba 8 avril 2026. Démb maa ngi leen doon wax ci guddi ne leen sama xel ñaaw na ci li nga xam ne moom la premier ministre bu Pakistan wax. Naka la premier ministre bu Pakistan démb ci guddi daal di wax ne mi ngi ñaan Donald Trump mu yokk ultimatum bi nga xam ne moom la jox ci di réewum Iran, yokk ko 2 semaine yoo xamante ni tey dañuy yeggale waxtaan yi, ndax waxtaan diggante Iran ak Amérique ma ngay sori. Naka mu ko waxee, teguñu ci waxtu, Donald Trump daal di génn wax ne d'accord na ci 2 semaine yoo xam ni dañuy wéer ngànnaay yi. Waaye moom tamit ma ngay sàkku ci ña nga xamee ni ñoom ñooy waa Iran ñu ubbi détroit de Hormuz. Moom daal charte boobu la joxe. Naka mu wax loolu, waa Iran it dal ne d'accord nañ ñoom itam 2 semaine yoo xamee ne si ni dañuy wéer ngànnaay yi, continuer waxtaan yi. Daal di joxe ñoom itam waa Iran 10 charte yoo xamee ni ñoom la ñuy jox waa Amérique. 10 charte yooyu, Donald Trump nee na 10 charte la yoo xam ne yu xelu la, yoo xam ne mënees na cee joggi waxtaan ngir jeexal guerre bi diggante Iran ak Amérique. La Donald Trump day rey nit. Nii nii la guerre bi jeexee. Àddina sépp tiitoon démb, toog ci xottu nen, jàpp ne Donald Trump dana def njombe fële ci réewum Iran ngir tëkku yu metti yoo xamee ni tëkku woon na ko réewum Iran, njëkk ci 48 heures, jàll ci 10 jours, jàll ci benn fan, ne ko daal talaatay démb mooy sa dernier jour, ci guddi bu jotee te defoo li ma bëgg, àddina sépp danañ gis ne dinaa la far ci kaw suuf, dootoo existé ti. Waa Iran ñoom itam dal di koy wan jom ju mat sëkk, ne ko bu fekkee da nga am doole, ñëwul, ñëw ngi lay xaar. Askan wa dal di def benn bloc, ne ko bu fekkee da nga bëgg a massacrer dëkk bi, yàq njariñ yi fi nekk, muy courant, muy ay infrastructure bi, yóbboo nga njëkki suñuy jëmm dal ñuy rey. Askan wa dañoo defoon benn bloc, ñuy xaar Donald Trump. Ndekete yoo moom day jóge ci ay tëkkuy yu tiitlu, dal di ñuy annoncé maanaam li ñuy tuddee Ak njëgandiku, maanaam daal wéere ni gànnaay yi. Moom daal doy na waar. Donald Trump mooy jëmm joo xam ne kenn xamul nu mel. Daanaka lim doon bañ moom la def, ndax boo xoolee li nga xam ne moom la nangu muy 10 point yoo xamee ni iranien yi daal dinañ koy rëdd, wax ko ne ko ci la ñuy waxtaan. Jotoon na ko avant démb. Pourquoi mu doon yeex yeexlu ak pourquoi muy tiital àddina bi di leen wax ne dana massacrer waa Iran? Te 10 point yooyu ci la sukkandiku wax daan ne d'accord naa nañ ci waxtaan. 15 point yi nga xam ne moom la indi woon moom, waa Iran dañ ko salfaañe sànni ca àll ba, ne ko ñun suñuy 10 point ci la ñuy waxtaan. Mu d'accord, donte nga xamee ni waa Iran ñoom itam lenn la nga xam ne moom la ñu ñàkkoon a d'accord moom mooy ba maanaam wéere ni ngànnaay yi ci diirum 2 semaine ñuy waxtaan. Ñoom dañ ko lànkoon ne du am, parce que ñoom dañ ne wóoluwuñu Amérique. Léegi nag d'accord nañu 2 semaines yoo xam ne dañuy wéere ni ngànnaay yi, xawma trêve lañ koy tuddee ci français ndéet, ngir continuer ay waxtaan, ngir xool ba xam moom ak Amérique, Iran Amérique dana jéggoom ndéet. Fii daal la wax ji mujj, 10 point yoo xam ne Iran moo ko joxe, Amérique d'accord ne 10 point yooyu daan ca waxtaan. Donald Trump daal tey tarkal. Benjamin Netanyahu, oh Benjamin Netanyahu, kàccoor bi jaaxle na. Ma ne ko kàccoor bi jaaxle na, jommi na. Li wolof naan taga tembe moo dugaloon Donald Trump ci guerre bi, waaye Donald Trump moo ci génne boppam moom. Ma ne ko ca ba ngay am ful la dawal de. Nee na Benjamin Netanyahu nee na Israël d'accord na ci ñu wéere ni ngànnaay yi te dana respecté. Pare ko boo ko respecté wul nooy def? Boo ko respecté wul nan ngay def laa wax nan? Xam nga Donald Trump dof na, waaye doppooralul yéen wut ay dàllam daal. Moom ba mu demee ba xam ne, xam nga Benjamin Netanyahu en dehors dossier yi nga xam ne moom la yoral Trump ci li ma yaakaar, waaye dafa use maayinam, dafa naan yuur gi daal moom ak Mossad ne waaw, bu ñu rayee Ali Khamenei, rey diw ak diw ak diw, daal di rawale ay ngànnaay jox ko iranien yi, iranien yi danañ révolté wu nangam ak nangam, duy ci bopp Trump. Xam Trump dof la bam ne bismillah, moo tax Trump dugg ci guerre bi. Waaye budul woon nag loolu, Trump du mës a dugg ci guerre, parce que ñi nga xam ñooy renseignement américain yi wax nañ ko ne ko boo duggee ci guerre bi danañ tëj détroit de Hormuz, waaye gis ko. Xoolal, pour wax la rek ne la israéliens yi dañoo jommi. Dinaa la liiral léegi journal israélien yi ci gën a siiw te gën cee ëpp doole, nan la ñu xëyee tey ak titre, lan la ñu titre ci guerre bi nga xam ne moom la ñu wax ne moo arrêté pour 2 semaines yoo xam ne dañuy waxtaan entre Iran ak Amérique ngir ñu xool naka la ñuy déggoo ba jeexal guerre bi définitivement. Tàmbalee ci yuuxum gaynde, jeexalee ci ngeewi muus. Lii de la lenn ci chroniqueur yi nekk réewu Israël di tooñee Benjamin Netanyahu. Xam ngeen guerre bi, opération bi nga xam ne moom la Israël doon def Iran di ko attaqué, Zairul Asad la ko tuddee, maanaam yuuxu gaynde. Léegi gannaaw bi Donald Trump génnee démb ci talaata ji wax ne guerre bi dañuy arrêté tuuti 2 semaines pour waxtaan, gars yi non, israéliens yi jaaxle nañ, dañoo jaaxle ba pare nekk ci tiitaange. Ñi ngi ci àllarba 8 avril 2026. Maa ngi la ko doon wax léegi, dama bëgg yëral leen lenn ci këru yëglekaay yi nekk réewu Israël, ana naka la ñu xëyee tey ci guerre bi nga xam ne moom la Donald Trump wax ne nañ ko arrêté 2 jours pour xool ba xam naka la ñuy waxtaanee pour déggoo jeexal ko définitivement. Dañuy njëkkee ci këru tasukaayu xibaar gi ñu naan Maarif. Maarif nee na Israël ak États-Unis d'Amérique dañoo génn ci guerre bi ci déggoo goo xam ne daanaka sukk seeni oom jébbalu ci kanamu Iran la, waaye dañ ko defee ci loo xam ne stratégie avec nanditement daal lañ ko defee, nanditement daal di wax ni Israël ak Amérique daal Dëgg-dëgg dañoo perte guerre bi ci façon boo xamee ne bu kenn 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 mënta werante la. Te kat nee na Israël ci jëmmi boppam moom mooy payer les pots cassés, maanaam daal Israël ci jëmmi boppam moom moo ci gën a dee. Ñu dem ci Yediot Ahronot, moom nee na Trump daal ndekete yoo la mu soxla woon mooy timing rek, te Israël moom mooy payer cachet bi, maanaam moom moo ciy gën a dee. Nee na daal ci jamono jii ñu toll nii daal, Israël ñaari souci la am, maanaam ñaari jaaxle yoo xam ne yu doy waar la. Ba ca njëkk mooy naka lay fexe ba maanaam yéey nopp Trump bi ba mu bañ a gaaw a yëkkati ay daan yi nga xam ne moom la tegoon réewu Iran. Xam nga loolu ci accord yi Iran wax ne dañ ko war a signer la. Waaw, pour def lu gaaw, nañ dem ci beneen kii, beneen journal bu ñu naan Wala. Moom itam nee na daal ngañaay gi Israël di woote ak Amérique, loolu daanaka maanaam ay naq sa xandan képp la. Nee na daal boo xoolee dëgg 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 dëgg, ki nga xam ne moom mooy Washington, mooy waa Amérique, arrêté gi ñu arrêté guerre bi nii ci diiru 2 fan, moom ci jëmmi boppam lay wooyee ngañaay comme benn mbir mu rëy rëy moo xam ne def na ko, te loolu du tus. Te neen li ci gën a doy waar nag mooy Benyamin Netanyahu ci jëmmi boppam moom dafa tagga tembe ci digg bi, moom kenn xamul. Waay waay, lii dana war ay waay non, israélien yi soxor nañu. Ñu dem ci beneen këru taskaay xibaar bu ñaan Haaretz, yaakaar naa moom la. Nee na Israël dana respecté li nga xam ne moom la Donald Trump wax ne dañuy def, dañuy wéere ne ngànnaay yi fii ak 2 semaine. Waaye nee na daal Israël daal ci xottu nen la toog, ndax xamul loolu noonu fan la jëmee réewu Israël. Nañ ko yemale fii. Loolu lii xorom na. Tàmbalee ci yuuxu gaynde, jeexalee ko yuuxu muus. Lii de lenn ci chroniqueur yu réewu Israël lii la ñuy tooñee Benyamin Netanyahu depuis démb ak tey. Waxoon naa leen ko, dinaa leen indi lenn ci këru tasukaayu xibaar yee xëyee fële ci réewu Israël, lan la ñu xëyee tey jii. Xam ngeen Benyamin Netanyahu, maanaam opération bi nga xam ne moom la Israël doon def ci Iran, mooy guerre bi, da ko tuddee woon Zairul Asad, maanaam yuuxu gaynde. Gars yi nag ne ko sa yuuxu gaynde gi maanaam ñeewi muus la terminé. Bu fekkee Amérique moom alxadabul malhami la ko tuddee woon. Ñi ngi ci àllarba 8 avril 2026. Lenn ci këru tasukaayu xibaar yi nga xam ne moom mooy xëy di génn foofu ci réewum Israël, ñu xool ñoom naka la ñu gisee guerre bi nga xam ne moom la Donald Trump wax ne nañu arrêté 2 semaines pour amal ay waxtaan diggante Iran ak Amérique, xool ba xam danañ déggoo pour jeexal guerre bi définitivement. Ñu njëkkee ko ci këru tasukaayu xibaar gii di Maarif. Moom Maarif neen daal Israël ak Amérique dañoo génn ci guerre bi, waaye nag génn gën ci génn, dañoo sukk seeni oom jébbalu ci kanamu Iran. Dañ ko def nag nanditement rek, waaye wax dëgg Yàlla maanaam dañoo jébbalu ci kanamu Iran. La Iran bëggoon moom la ñu def. Daan na nag boo xoolee dëgg-dëgg sax nag, dëgg-dëgg boo xoolee da ngay xam ne Israël ak Amérique dañoo perte guerre bi ci maanaam façon bu ñaaw sax lañ ko perte. Te nee na kat fi mu toll nii faaw ka cay gën a dee daal moom mooy réewum Israël. Ñu dem ci beneen këru tasukaay xibaar bu daan Yediot Ahronot. Moom nee na daal Trump li mu soxla woon am na ko, mooy waxtu la bëggoon, timing. Te Israël fi mu toll nii mooy payer les pots cassés, maanaam daal moom moo ci gën a dee. Nee daal boo xoolee jamono ji Israël ñaari mbir a ko war a sonal, moo ko war a jaaxal, moom la war di xalaat. Ba ca njëkk mooy naka lay fexe ba yéey nopp Trump bi ba bu mu gaaw a yëkkati daan yi nga xam ne moom la ñu tegoon Iran, waaye it alalam yi nga xam ne moom la ñu tëjoon ba Iran mënatu ko jariñoo, naka la ñuy fexe ba gën koo téye, ndax loolu buñ ko bàyyee rek mën naa gën a financer moom réewu Iran ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci sous-région bi, mooy maanaam Moyen-Orient. Beneen bi ci des, nee na moom mooy naka lay fexe ba mission bi nga xam ne moom la armée bu Israël tàmbali ci Lubnaan ak Hezbollah ñu yeggale ko. Te loolu tamit bàyyi leen xel ne Iran ci biir waxtaan yi dafa wax daan ne bokk na ci ay chartam moom Iran, guerre bi du jeex dong ci Iran, waaye képp ku doon jàppale Iran muy Hezbollah ak Houthi yu na foofu tamit guerre ba dafay jeex. Ñu dem ci beneen këru tasukaay xibaar bu naan wala. Moom nee na ngañaay li Trump di wax ak Israël, Benyamin Netanyahu, dañuy nax seen bopp rek. Wax dëgg Yàlla, waxi naq sa xandang lañ. Fii daal boo xoolee dëgg-dëgg len na fi am mooy Washington, muy Amérique, ma nga yuuxu naan dafa gañe. Te li muy wax ne gañe la, lenn rek la, mooy fexe na ba Iran nangu ñu toog 2 semaines yoo xamante ni tey kenn du bombarder sa morom ngir ñu toog waxtaan. Te ki ci gën a dee nag moom mooy Benyamin Netanyahu, ndax moom daa tagga tembe demul mbayaar xaw ma. Gars yi nañ jabale foofu. Non, li ay ree la ma def.